Muy kee ma am lu ma wax lu ndaw.
Voilà, sànq yaa ngi doon wax ci Ci Nit Dof.
Nit Dof. Nit Dof ki la.
C'est ça.
Waaw, may wax, ma koy may wax dëgg fa Yàlla di métti di wax ni Nit Dof ki la wurul woon wurut a nekk kuy nekk ci kaso bi ba léegi au fait, parce que amul lenn loo xamee ni def na ko loo xamee ni que war na ko bàyyi ci kaso bi, moom ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñun ay artistes lan, te dama gis ni man artiste rappeurs yi nga xam ne ñoo ne Sénégal, mouvement hip hop bi dañu seetaan torop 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 Nit Dof. Dañ ko seetaan torop torop torop, te waruñu ko seetaan, parce que waruñu gëm ni ñun Nit Dof Pastef la ñu jàpp. Non, non, ñun loolu waruñu intéressé. Ñun Nit Dof bi nga xamee ni que teewal na fu ne hip hop. Nit Dof bi nga xamee ni que tey bëri na ay artistes yu bëri yoo xam ne bu ñu voyagé, jël avion dem Europe, Ginnaaw Yàlla Nit Dof moom moo ko waral. Nit Dof bi nga xamee ni que xale bu mu gis ka ngay rap, mu xamante yow dina la tàllal loxo pour Sénégal man di la dégg, nga amal sa bopp njariñ, amal réew mi njariñ. Dafa lépp hip hop. Nit Dof boobu la ñu téye ci kaso bi. Mais li ko waral nag bettuñu au fait, parce que dañu gis ni que président Macky Sall lépp lu muy def, balaa mu koy def day am fu mu jaar. Boo gisee bi ñu invité artistes yi palais, ñun ñu génnoon di ci wax parce que dañu xamoon li tax. Mooy ay nag yuy ànd nga bëgg leen a daaneel, faw da ngay defi pexe ba xaajale leen ba pare. Bi ñu invité artistes yi, jox leen xaalis, ñu ni miig teguñu ci dara, yàggul ñu jàpp Nit Dof. Parce que kan mooy génn di wax au fait? Te Nit Dof amul ku dul artiste yi. Dañ ko seetaan au fait, maanaam dañ ko seetaan.
Dañu sacrifier Nit Dof daal.
Dañ ko seetaan, loolu mooy li am au fait. Ban artiste tey waxuñu nga def benn manifestation wala so non, non, tey Ngaaka Blindé jàppoon nañ ko fii. Liñ ko jàppe woon ñëpp xam nañ ko, ay faux billets la, donte waxuñu ñu moo def. Mais jamono boobu noonu artiste boo gis mu ngi jéem a wone ni naa Ngaaka Blindé dañ ko war a libérer, di def lépp. Pourquoi mënuñu ko def ci Nit Dof bi nga xamee ni Waaw, mais dama ne, xam nga su may wax man waxuma mouvement ay Y'en a marre, man jëmmi artistes yi nga xamee ni que am nañu baat, ñu leen di dégg, ñu war a taxawu Nit Dof, seetaan ko parce que alalu àdduna moo tax laa ni ñooñu nañu xoolaat seen bopp.
Ay rappeur lañ.
Du gis nga palais, ku am ngor ak déngante dëgg moo fay dugg génn te doo sensé. Loolu gis nañu ko ci artistes yi. Nit Dof nañu ko jàppale parce que Nit Dof artiste rappeur la bu amal njariñ hip hop bi.
Nga mer MC tàggatoo.